Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum suñu mbokk. Tey ñoo ngi fii biir Limat Couture ak kan seen siste Fafa, xale bu jantal bi. Waxoon naa leen ko, ci lu baax la ñuy dox, ay bëtu garmi ngeen yor, lu baax lu leen neex, lu leen di jëmale kanam rek lañ leen di wax. Mënoo leen ko am fenn fudul biir Dakar Live. Topp leen ma, ñu dugal leen biir Limat Couture, du ngeen ko rëccu.
Xale yi Sénégal woy naa leen nangul xale Gambie maa leen wóor. Su ma génnee lu bees ngeen dem wuti ko, yéen a jàpp ci bandi waay ma bal noonu la. Su ma xewlee yaay ngeen di jëndi ci yéen a jàpp ci bandi waay.
Tey nuyu nañ.
Fay nañ la, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ñu gis fii grand boubou bu yaaññi lool, nga wax ñu nuñ ko defaree ak kan moo ko créé.
Ngi daal lépp ci biir Limat Création la. Grand boubou bi daal nañ ko créé, def ci brodé plus lañ ci def ak Getzner, planche ko ak jour. Dafa rafet, dafa daame. Marié mën na ko sol, ku ñuy ngénte mën na ko sol. C'est très joli. Am na classe aussi.
Yéen en général da ngeen di dessiner seen ay modèle?
Waaw, ñun dañuy créer rek. Xam nga ñun moom naa don de jël rek, dañuy créer rek lu ñu suñu xel may rek, ñu créer rek daal di teg pour client yi kontaan.
Waaye est-ce que lu ngeen créer benn yoon, beneen client su ñëwee di ngeen ko mën a defal même chose?
Bien sûr, mën nañ ko defal même chose, mën nañ ko créer aussi beneen façon, beneen modèle dul bii, bu dee bëggul même chose bi.
D'accord, kon ñu jàll ci yeneen yi, nga wan ñu xeetu baax baax yi.
Ñu def garniture bi, tissu la def, ma ne ko bii tissu sañse la, def ci taille basse ak jupe trapèze. Bi aussi blanc la, def ko genre taille mam bu gàtt rek, créé ko nii ak garniture yi. Bi aussi jevens brodé bi la, dafa rafet, dafa am classe aussi. Jupe rek lañ ko def ak jupe trapèze ak taille basse. Robe de soirée yaa ngi nii yu am classe, soie joor bi, tissu sañse bi, tulle yaa ngi nii aussi, def ci jupir bi. Aussi grand boubou tunique soie la, tunique soie la, Christian Dior bi, def tunique bu daame, mën na dem bureau, mën na dem soirée, fu neex la neex mën na fa dem. Di aussi tunique la en vert.
Gis naa ni am na ci yoo xam dafa may per, yéenay perle seen bopp wala garniture yi noonu lay jógee directement ñëw?
Waaw, garniture yi ñooy voyagé di ko indi aussi, per yi aussi même chose. Am na ñu def perle, am na yoo xam ne garniture la, comme genre bii nii garniture la ak soie Dior moom lañ ko def nii, def ci robe de soirée bu rafet. Bi aussi tunique la, tissu yi Dubaï lay jóge, dafay dafa raar, doo ko gis, dox ba gis ko fenn.
Maanaam loolu mooy ñi nga xam ne dañuy war a xew, di sono seen bopp, di dem di tukki di ñëw, lépp luñ bëgg daal maanaam su ñëwee fekk ko.
Jaratul kenn dem fenn, lépp a ngi biir Limat Création. Ku bëgg tissu sañse, ku bëgg ñaw boo xam ne nga am soxla wala xew urgent rek, bëgg cee dem tamoloo sol, nga ñëw fi ñu solo la rek, nga jaar jël maquillé sax, boo bëggee defal la ko, nga dem sa yoon.
Bokar, xanaa du loolu neex na dégg.
Waaw, fi yow lépp a fi am moom, tout est prêt. Bi aussi robe bu vert la, so c'est très joli, am classe aussi. Bi aussi tunique la, très joli aussi. Fii daal lu waay soxla daal, robe trapèze yeeg daame, xale yeeg ndaw yeeg grande dame yeeg ñëpp la ñuy defal.
Ah, da ngeen di ñawal xale?
Xale yeeg mag ak tout le monde, grande dame yi, tout le monde, ku nekk yaa ngi ci biir.
Mais yéen dafa mel ni da ngeen def ségrégation, gisuma fi daraay góor, lépp ay jigéen.
Lee mi ngi ci biir, am na yëre góor yi, am na trois morceaux, deux pièces yeeg yëpp am na.
Waaw.
Lépp ci biir daal, même xale bu góor sax su ñëwee nga defal ko ba.
Lépp ku bëgg ñu ñëw ñu defal la ba mu baax, lépp am na fi. Grand boubou bi ëpp na. Grand boubou organza la, ñu travaillé ko nii ak organza bi. Mën na def dem ngénte, même kuy tudd sax mën nga ko sol sa jour tudd, ak mariage yëpp mën nga ko sol, dafa rafet. Soo baxa bi aussi c'est très joli aussi pour baptême aussi mën nga ko sol le matin booy tudd rek mën nga koo sol, wala kuy dem xew. Wala sama yaay yi nga xam dañoo ñeme làng bëgg a yebbi ak yooyu mën nañ fee jaar. Bi grand boubou bu gàtt la, trois quarts bi tamit noonu la rafetee, c'est très joli.
Xew rek laa fi gis.
Ak ay couleurs yu kenn mës a gis ñu ne fi am. Xoolal robe travail bi aussi ak organza bi, somo bi waa, c'est très joli, dafa am classe. Robe droite yaa ngi ni tamit pour disquette yi tamit, war dem petite ngénte rek, cérémonie rek mën nga koo xëy sol. Soo noir bi aussi.
Yéen daal maanaam da ngeen polyvalent. Sama maam sax su fi su ma ko yaakaar naa su ma ko fii doon ngeen ñëwal.
Biti la fanaan ma mère yi rek seen grand boubou bi seen taille maam yi gàtt yi maa la ko wax, ak robe bi yëpp mère da koy sol te dafa am classe, mën a dem fu la neex.
Ndey, ma gis ni dama fi gis ay accessoires. Expliquez ma tuuti nu mu demee, ay saag ak yan marque ak nu muy demee.
Waa fii moom biir Limat moom lu waaye soxla rek di nga ko fi gis. Client yi soxla rek boo ñëwee dina la solal, nga jënd sa sac, téye sa sac amee bu baax, def say dàll, dem sa yoon.
Ah, da ngeen di def daal tamit.
Dàll aussi dañ koy def, waa accessoire.
Limat daal maanaam Limat complet la.
Complet la, lépp lu waay soxla rek boo ñëwee fekk ko biir Limat.
D'accord. Yan ak yan ak yan jeune quoi, wala mère ou quelque chose comme ça. Ay seeni sac, saagu jeune rek ngeen am wala?
Non, saagu jeune, saagu grande dame, lépp am na fi. Suñu yaay yeeg suñu tante yeeg yëpp, xale yeeg yëpp am na fi.
Sama maam su ñëwee da ngeen ko jox sax?
Bien sûr, saagam am na fi.
Kon Ndeye, ma gis ni tendance yéen ngeen di def lépp lu baax li nga xam ni nee naa la ci pays européen yi laa ko doon gis man Fafa, tey ma ñëw fekk ko fi. Nu mu fa demee noonu, kuy dem, kuy jëli, kuy andi?
Yëpp ñu ñooy voyager, maag sama sœur bi Limat ñooy voyager du ko indi. Di dàll la, dàll strass la, dafa rafet, dafa am classe. Suñu moom suñu maman yëpp mën nañ ko sol. Yi moom disquette yeeg xale yeeg yëpp mën nañ koo sol. Louboutin la waa, dafa tubaabe, dafa am classe. Non, lii ëpp na, kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. C'est très joli te dafa am classe. Xale mën na ko sol, mag mën na ko sol. Nice na trop. Pochette yi ñuy def asi ay pochette waa yu am classe yu daame waa dañ koy def.
Xale yi Sénégal woy naa leen nangul xale Gambie maa leen wóor. Su ma génnee lu bees ngeen dem wuti ko, yéen a jàpp ci man waay. Maa bàyyi noonu la. Su ma xewlee yaay ngeen di jëndi ci yéen a jàpp ci man waay.
Ndeye, nga fàttali ñu contact bi, mail beeg détails yi nga xam ni ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal war nañ ci mën a jot, nga faciliter leen accès bi fii biir Limat.
D'accord, numéro téléphone bi ko soxla mooy 77 769 96 23. L'autre mooy 77 040 42 54. Adresse mail bi mooy mousli24@live.fr. Ñu nekk à l'extérieur, bu ñu bëggee commande dañuy commander sur l'internet, envoyé seen mesure, ñu livrer leen partout dans le monde.
Sa dernier mot.
Dernier mot mooy di leen remercier rek ci seen déplacement bi ngeen def pour ñëw ci biir Limat. Di remercier aussi toute l'équipe de Limat Création ñu nekk suñu ginnaaw yëpp daal, parce que xam nga loxo moom mënta def benn. Ñu nekk suñu ginnaaw yëpp ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla yàggal ànd beeg lépp ba lépp lu ñu séntu rek incha Allah Yàlla defal ñu ko.
D'accord Bokar, yaa ngi dégg biir Limat xeetu baax baax yëpp ngi fi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor ay bëtu gaar mi, xam naa ne lu baax ngeen bëgg, lu baax ngeen bëgg di dox.
Fii su ngeen ñëwee biir Limat Couture di ngeen kontaan, dinañ leen satisfaire à 100%. Jaay la tissu, ñawal la, jox la sac, jox la daal nga sol, nga def ba mu baax, foo dugg toj fa.